Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Njaareem, ci Madina Fall, ci kër Serigne Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, muy ki ko fi nekkal tey di Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom dala ko fa yàggal baax a baax te may ko ak wér. Mbokk yi, xam ngeen ne niñ leen ko baaxoo defele at mu jot ci weeru koor, ci ndog yu tedd yu sell yi nga xamante ni bii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Fii la xewe woon ci Njaareem. Wax nañ ne ku tedd ki moo ko woolu na ko: Ibra Fall, dama bëgg gan te bëgg nga tertul ma leen te teralal ma leen. Cheikh Ibra Fall génn na sëñ Bamba weeru koor la may wax, wax ak sëñ Yaaram Mbay na ko ay ndog la may toggloo, daal di wax ne ko ma jox lu toll lépp tànk ma fàggul la ci lu dul yàqute, boo faatoo ma dugal la àjjana. Loolu nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, depuis bi leen fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyee itam wuy ji sunu borom, loolu lañ wéyal di ko def, di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni mu ko doon defale ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam nga ne sëñ Modou Moustapha Fall moo ko fi njëkk a wuutu, togg na ko 20 at. Bi mu demee, Serigne Momar Talla Fall moom itam wuutu Cheikh Moustapha Fall, togg ko 3 at. Waaye tamit Serigne Ablaye Fall Ndar togg ko 20 at ak lu topp. Serif Assane Fall togg ko lu mat 5 at. Waaye sëñ Abdou Sakkoor Fall tam togg ko 4 at. Serigne Modou Aminta Fall tam di sët bu njëkk a toog, moom itam wéyal loolu ba tey Serigne Cheikh Jëmb Fall wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall itam di dundal loolu. Waaye mboolem fukki buntu kër yi ak ñaar, mboolem koo xamante ni bi maam Cheikh Ibrahima Fall dafa meññ sa wayjur, yaa ngi wéyal ndigal loolu nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax tey nag ñëw fii ci Njaareem. Xam ngeen ne ci alxames ji, waxtu wi ñuy wax ak yéen rek, 4 waxtu ci guddi moo jot, muy 4 heures du matin. Waaye xam ngeen ne Kawsara moom baaxoo nañ saa bu alxames jotee, su timis xasee jàll rek, ñu tàmbali nag liggéey bu tedd bi nga xam ne moo jëm àjjuma. Xam ngeen ne saa bu ñu weesoo timis ci la ñuy tàmbali di togg ndog yi, waaye tamit ci la ñuy tàmbali, comme niñ ko mën a waxee rek, mooy defar nag yi. Bu ñu defaree nag yi nag, waajal itam ganaar yi nga xam ne moom lay àndal lépp itam nag, ñu def ko ci defin wu sell woo xamante ne bii mboolem ko fa toog ku nekk da ngay gën a yéemuwaat ci liggéey bu sell bi nga xam ni sell na ko. Te it ku tedd ki Serigne Amdi Khady Fall noonu la koy sàkkoo saa su ne itam ak njaboot gi. Waaye xam nga ne itam buñ ko waajalee, mboolem taalibe yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi itam dañuy fees del fii ci kër gi ci guddi gi ba bët set, ndax lépp rek ngir bëgg a barkeelu ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Sëñ Amdi mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko wut yuti kilifaam gu tedd gi nga xam ni mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Fii ñuy wax ak yéen, defar nañ yi ba noppi, ba fees ko, ba toj ko, ba defar ko ba noppi. Naaf yaa ngi nii ngeen di jàkkaar lool. Wax naa fi ba tàyyi ne miin nañ naafu gerte, miin nañ itam naafu dugub ci àll bi, waaye naaf boo xam ne ndawal képp la, fii lañ ko gis ci kër Sëñ Amdi Assane mi nga xam ne moo fa wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye lépp rek di wane ne kon lam gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Liggéeyam bu tedd bii nga xamante ne mi ngi koy liggéeyal waajuram wa Cheikh Chérif Assane, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, da koo bokk ak mboolem ku Cheikh Ibrahima Fall meññi, waaye mboolem koo xam ni kër Cheikh Chérif Assane Fall nga bokk. Boo ñëwee fii tey fekk Serigne Amdi Khady Fall, mboolem rakk yi, ku ci mel ne Serigne Cheikh Khady Fall, ku ci mel ne Serigne Moussa Fall moom Serigne Mbacke Fall, waaye ku ci mel ne kam Serigne Assis mu Serigne Modou Moussa Fall, waaye ku mel ne itam Serigne ku mel ne Serigne Sidi Fall moom Serigne Modou Moussa Fall ak mboolem njaboot gi yëpp, waaye njabootu Serigne Amdi Yacine, njabootu Serigne Amdi Nogay Fall, mboolem rakk yi yëpp itam ak jëwriñ yi nga xamante ne bi ñoom la àndal liggéey bi tey. Mën nañ ci wax rek ku ci mel ne Serigne Maam Lamp Fall, Serigne Maam Cheikh Khady Faye, Serigne Maam Ngunda, Serigne Maam Cheikh Zikrullah ak Serigne Maam Cheikh, Serigne Cheikh Fati Fall. Mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane gi ñëpp ñi ngi ànd ak Serigne bi ci liggéey bu tedd bi. Waaye njabootu boppam gi itam, ku ci mel ne Serigne Alaaji Fall ak Serigne Khalifa Fall ne ci wetu Serigne bi di jàpp ci liggéey bu tedd bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon. Waaye magi taalibe yi nag ñi nga xam ni Cheikh Chérif Assane lañ àndaloon, gannaaw bi nga xam ni gisatuñ maam Cheikh Ibrahima Fall, topp nañ Cheikh Chérif Assane, ràññee nañ ci ñu bëree bëri ñoo xam ni ay seex la ñuy bokk ci Kawsara. Ñoom itam boo ñëwee, kenn ku ci nekk am nga fi mbana, am nga fi cin loo xamante ni bi tey incha allahu buñ defaree ndawal gi ba noppi, danañ la jox sëb cër ngir tamit nga waajal loolu jébbal ko sëriñ bi. Xam ngeen ne kenn ku ci nekk buñ la joxee sa mbana, da nga ko defar na nga xam ni noonu la war a mel. Waaye tamit buñ xëyee ba nga xamante ni bi tam yendoon nañ ko ci àjjuma ji, buñ demee ba waxtu tàkkusaan la kenn ku ci nekk ñu rappel ku ci nekk mbana ak lañ la joxoon nga indil ko, jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi itam génnal boppam ngir xool ndab yi, waaye moo koy muural boppam itam, ñaanal mbooloo mi ñu yanu yóbbul ki nga xamante ne bi mooy Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Li ñu bëgg a leeral daal mbokk yi mooy fii ci Kawsara tey di Njaareem, di Medina Fall, di biir kër sëñ Amdi Khady Fall, lii fi xew tey ci alxames ji mooy waajal ndog yi àjjuma yi nga xamante ne bii sëriñ Amdi Khady am na ndigal di ko togg àjjuma jot.
Comme ni nga xamante ne bii noonu la ko ay kilifam di defee, di ko togg, di ko yóbbul ki fi nekk Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye itam xam nga ne wàccaay wi wàccaay wu mat sëkk la, ndax itam nag li fi tëdd ci ay nag, lim bi sax sañuñu koo wax ndax amuñu ci ndigal, waaye kon ñu wax leen lim boo xamante ne bii dana fi daanu ci ay nag. Waaye xam ngeen ne loolu it mënut a nekk lépp, lépp mënut a nekk ndox ci àjjuma ji. Moo tax saa boo xamante ne bii alxames jot na rek, takkusaan bu weesoo, waajal nañ ngir fanaane nag li des ci guddi gi yëpp ngir liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéeyam ndog yi. Moo tax turu Yàlla wi ngeen di dégg, Baay Faal yi ne ci dañ koy fanaanoo, waaye tamit loolu ngeen dégg muy bruit bi itam lépp rek mi ngi jëm ci liggéey bu tedd bi, mooy toj ndawal gi mu daje, waaye tamit waajal ganaar yi, waajal mboolem lépp loo xam ni tey ci la war a ànd ci liggéey bi ngir ñu togg ko. Xam naa maa ngi dégg léegi sax ñuy wax ne incha Allah ci kanam tuuti 5 heures du matin la ñu war a taal. Xam ngeen ne ngir waajal suba. Kon daal ñu ngi wax ne fii daal liggéey fi am, te moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon, mooy li sëñ am di gëm, te mooy ku yokku yaa wàññi. Moom gis na ne yoon wi liggéey la, ñaq la, te ñax ñaq rek moo tax a jariñu. Léegi rek lañ koy nuyu di ko ziar, mu naan ñu fas leen ci li ngeen bëgg. Waaw, lépp lu ngeen bëgg nag moo ci fas. Kon moom liggéey bi xam na ne attan na lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp lu sunu aajo ak mboolem ku jàkkaarloog noonu tey seetaan seen site internet cheikhibra point com, waaye seen télévision Lamp Fall, di ci ziar baax a baax mboolem jëwriñ yëpp ñu àndal liggéey bi, di leen jaajëfal baax. Xam naa di dem nemmikuwaat Baye Fall yi ak liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi ñu ngi koy def, lu jëm ci nay yi ak lu jëm ci ganaar yi, te dellusiwaat ci jotaay bi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gën góoro yow la faal. Baatu góoro xam la. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kii de mat a jox, barke Seera Faal. Kii moo mat a jox.
La ilaha illallah. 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 Gën góoro yabu la faal. Baatu góoro xam la. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp, xam ngeen ne noo ngi fii ci Njaareem, niñ leen ko waxee woon biig, ci kër Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci ndog yu tedd yu sell yi nga xamante ne bii moom lay toggal sangam Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Te liggéey boobu di liggéey bu yàgg boo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon, waaye lépp itam di loo xamante ni bii rek xam ngeen ne mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp nii lañ koy taxawoo. Fii ci Kawsara nag, waxoon naa biig ne su alxames jotee ba tàkkusaan jàll, ci la ñuy tàmbale nag liggéey bi jëmale àjjuma ji, ndax xam ngeen ne nag yi nga xam ni moom lañ fi fas yéenee defar ak ganaar yi takku na takkuwaay boo xamante ne bii mënee su koo def ci benn bis. Moo tax alxames bu jot nañuy tàmbali liggéey bi, fanaane ko jëm ak moom àjjuma. Tey jii nag ci àjjuma ji la ñu nekk fii ci waañ wi ngir rek li nga xamante ne bii waajaloon nañ ko lépp, ñu fas yéene ko togg yóbbu ko Touba ci Serigne Mountakha Mbacké. Waaye ñu toog nag ak sunu baay, Baye Moustapha Seck Baye Fall, di jëwriñu kër gi. Xam ngeen ne kër gi di Kawsara, boo fu ñëwee dañ lay booleeg Baye Moustapha Seck mi nga xam mooy jëwriñu kër gi. Lépp loo xam wax war nañ ko fee wax ci lu jëm ci ndog yi, moom moo ñu koy jottali, te moom it yàgg koo def ci kanamu Cheikh Chérif Assane ba ci kanamu Sëñ Amdi Khady Fall tey. Waaye way juróom bu tedd wa itam daan ko defal nii Cheikh Chérif Assane, tey mu ànd ak Sëriñ Amdi Khady. Baye Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax te di la ziar. Liggéey bu tedd bi nga xam ne moom ngeen fanaan démb ci alxames ji muy ndog yi, tey ñu fas yéene ko yendoo ànd jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Touba Cheikhul Khadim. Naka la demee fii ci Kawsara?
Man biha daxala fi amrin fala yakun xaiban wala musafila. Ya rabbana habli bi aqil kawsari min hayati ujur kasir lil mustafa kulliyati kulla salamat an salatan wa ababil asana rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Sëriñ Mamour, liggéey bi moom ni ko ñëpp xamee rek la demee Kawsara. Day ndigal loo xam ni ca borom Touba Xaadimu Rasuul la bàyyi ko, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar. Suppeerub ginaar boobee nag moom la saa maam Cheikh Fall daan togg soos muy ndawal kese. 10 ndab yooyu des ak ñaar togg nañ ko cere, togg nañ ko lu ne nag. Saa maam Cheikh Fall di ko def, di ko jox borom Touba fii ci kër gu mag ci Njaaréem. Bi borom Touba demee, mu di ko togg di ko jox Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam fii ci Njaaréem. Bi saa maam Cheikh Fall demee, sëñ Moustapha Fall doomam ju baax ji di ko togg 12 ndab ak super ginaar di ko jox Cheikh Moustapha Mbacké. Ba mu dem, mu di ko togg di ko jox sëñ Fallu. Bi Cheikh Modou Moustapha Fall demee, sëriñ Momar Talla Fall di ko togg 12 ndab ak super ginaar di ko jox sëñ Fallu. Ba sëñ Momar Talla Fall demee, sëñ Ablaye Fall Ndar di ko togg 12 ndab ak super ginaar di ko jox sëñ Fallu. Ba sëñ Fallu demee, sëñ Ablaye Fall Ndar di ko togg di ko jox sëñ Abdoulaat. Bi sëñ Ablaye demee ci jamono sëriñ Assane Fall nag, li indi ajjuma yii bi nga xamante ne sëñ Mor Talla Fall dem na ci xilaaf ak sëñ Ablaye, te kër gi di kërum ndigal, nda yoonu Baay Fall yépp wenn yoon la Cheikh Fall mel ni Cheikh Fall la. Sëriñ Fallu moo digal sëriñ Assane Fall ne ko ndog yi Cheikh Fall sa baay daan togg jële ko ci ndigal sëriñ Touba, dama bëgg nga di ko togg yow ajjuma ba ajjuma. Kees la ko digale boo mu togg kees di koy sëñ Fallu. Yët na ko Touba, yët na ko Ndindi, yët na ko Touba Bogo, yët na ko Alié. Sëriñ Assane Fall nag baatub sëriñ Fallu boobu moom la màggal. Ba mu ko ne dee ko togg rek la ko tàmbalee togg ñamu Touba wii ko sëriñ Amdi Khady Fall di togg. Ñamu Touba nag mooy lii Sëñ Assane dama ko daan toggee, daawul am pomme de terre, daawul am macaroni, daawul am lenn lu dul ndawalu kese ak soble ba koy togg ak yañ koy toggal, yañ koy togge ba mu mel na mu war a mel rek. Sëñ Assane Fall di ko togg, di ko yët sëñ Fallu, ba sëñ Fallu dem, muy togg ñamu Tuubaa woowu par ajjuma, di ko yët sëñ Abdou Lahat Mbàkke. Yët nañu ko Tuubaa, yët nañu ko Tuubaa Belel, te ànd naa ca yóbbu ba. Sëñ Abdou Lahat nag, at mi ko sëñ Assane mujjee jox ca Kees, ca déwén sa sëñ Assane Fall doon xalifa, muy 1974. At moomi Sëriñ Assane Fall 20 ndab la ko togg ak ñeent, te lépp di ñamu Tuubaa. Ba ma ko toggee 20 ndab ak ñeent, ba ñu toll ci muur, Baay Cheikh Ndiaye daa baay, loolu ci sama kanam la, mi ngi taxaw nii. Sëñ Assane Fall ubbi palanteer ba taxaw, saa baay taxaw ci wetu sëñ Assane, ndax saa baay mooy doon kaddu sëñ Assane Fall, nii ma yore kaddu sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Amdi Khady Fall ku bëgg kóllëre te bëgg démb, yàlla na fi yàgg te wér. Baay Cheikh Ndiaye daa baay ni Sërif Assane, yow de Fall, Sërif Assane Fall, Seera Fall sa baay bu baax ba, 12 ndab la ko daal togg ak super ginaar. Yow nag tey jii def nga ko 20 ndab ak ñeent, te lépp da ñamu Tuubaa. Jërëjëf Fall. Fi ñu toll ci muur ndab yi, sëñ Sam Mbàkke mu ndulo ñëw yor benn oto bu ñuy ID bu ñuul, gaare ko ci buntu kër ga, daal di yor menn mbubb mu wert, muy mbubb ab baay laat bu wert. Ba mu yoree baay laat bi ñëw nuyoog sëriñ bi, am ko topp ci moom yenu saakub tàndarma. Sëñ Sam daal di wax sëñ Assane ne ko, ginnaaw bu mu nuyoog moom, ni ko mbu mii sëriñ Abdou Lahat ma ko jox, Tuubaa bi laa jóge, nee na sol na mbu mii 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boroomam. Nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko, ndax ku ci teg sa bët sa yaram araama la sawara. Loola fara ma fekk maa ngi taxaw. Mbu moom mii sëñ Assane daal di koy jël teg ko ci sama loxol baay Jibril Seck, saa baay yëkkati mbuma tàllal ko ci mboolem xebla yi, ni sëriñ Assane Fall nee na sëñ Sam Mbàkke mii ca sëñ Abdou Lahat la jóge ca Touba Belel. Sëñ Abdou Lahat nee na ko sol na mbumi 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boroomam, nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko, ku ci sa bët tege sa yaram araamal sawara. Kon mbubum gis texe monsieur Abdou Lahat Mbàkke ci ndogu yii la ko sëñ Assane Fall am ca Kees 1974. Maa ngi teew ak mbooloo mu bari. Daal di indi tàndarma ji ni ko saako tàndarma bii sëñ Abdou Lahat ne na nañ ko yaatal, ndax ku ci mus sa yaram araamal sawara. Tàndarma yi mu texe jooju itam ci ndogu yii la ko sëriñ Assane Fall am ca Kawsara Fallu Kees lu teewe. Sëriñ Assane Fall wéyale ndogu yooyu yii di ko togg ba Yàlla dugal ci déwén sa muy 1975 mu doon xalifa maam si Ibrahima Fall, jële ko ci magam ju baax ji si Abdoulaye Fall Ndar. Daal di wéyale nag 20 ndab yooyu ak ñeent ya mu daan togg ajjuma ba ajjuma, mu di ko togg bis bu Yàlla sàkk. Bis bu nekk mu togg 20 ndab yi ak ñeent, 12 ndab yi yem Njaaréem, 12 ndab yi dem Touba. Mu di ko togg 1975 ci xilaafa gi, bis bu nekk ba 1980. Ba 1980 sëñ Assane Fall wàcc ab liggéey. Sëriñ Abdou Lahat ñëw fii ca ñaan ga, sëñ Abdou Sakor Fall ñëw fii ci ñaan gi. Sëñ Abdou Lahat digal sëñ Amdi Khady Fall ne ko sëñ Abdou Sakor mii na nga topp ci moom, na nga ko def muy sam sëriñ Touba, na nga ko def muy sam Cheikh Ibra, na nga ko def muy sam sëriñ Assane. Sunu jàmbaar ji ci ak nangu ndigalam ak bëgg ndigalam, nga xam te ne ku jekku ay ndogu la. Jamono bi fi Assane Fall di bàyyee di jógee itam, ku jekku togg ndogu la, waaye mu dee di jëfandikoo ndigalu sëñ Abdou Lahat la te xaaju ko, jël léppam jébbal sëñ Abdou Sakor. Sëñ Abdou Sakor Fall moo ma ni muy doomi Cheikh Fall, ne ma moo ma ne Moustapha jëta tisli. Ma ne ko Fall, mun ma sëñ Amdi Khady ba ma nekkee Njaaréem Ca saraxus baayam sa bay gont di dem, ma ni ko maa ngi ñibbi Touba, mu ni ma ning ma tuuti, daal di ne noonu baayam daan wax. Ba mu ñëwee dank ba ma jox si sakkoor ab dank la ma wax, dank ba ma jox dafa woon naa ni am di xëdi amu ko. Ca suba si ëpp sakkoor ma ko wax man te man lay waxalit, waxul ak mbooloo ma déggee ca man la sëñ Abdou Sakkoor Faal doon waxal ca këram. Ma siyaare ko ginnaaw bu mu doonee xalifa, mu ne ma Moustapha, ma ne ko Faal, mu ne ma am di xëdi kat ba ma ba ñu ñaanee ba ngoon ba may ñibbisi ma tàgg ko, mu ni ma négal tuuti noonu baayam daan wax. Nee na ba mu ñëwee dank ba ma jox dafa woon naa ni am di xëdi amu ko. Sëñ Abdou Sakkoor Faal am ko man waayam laa woon. La in sakkum la in sakkartum la azidannakum. Sëñ Modou Mamoun wax naa la ba tàyyi ne la bokk na ci sant yàlla gi ma war a sant yàlla. Bari nañ ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra te duñ la ne doomu Cheikh Fall ma ni.
Yombul moom, yombul de.
Xoolal lii deegu ci dugal sëñ Abdou Sakkoor Fall ci biir xilaafa gi. Sëñ Fallu ngi may dégg, njabootam gaa ngi may dégg. 10 heures muy 22 heures ci guddi la ma woo, tëjoog man ba minuit na ñetti nit, man ak moom ak bay Aliou Kébé, bay Abdou Sakkoor Kébé. Sëñ Abdou Sakkoor di wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ma xamal yoon wi. 10 heures ba minuit, ba minuit jotee mu ni Aliou Kébé, mu ni Fall, mu ni ko mën ngay dem dallu ji. Mu dallu ji, ma def fi mag ci Sakkoor képp ak yàlla. Sëñ Fallum si Abdou Sakkoor ñu may dégg, maa ngi moom ak yàlla ba 2 heures du matin. Fall képp. Sëñ Abdou Sakkoor nag moo ma noon am di xëdi dank ba ma jox defoo na ni amu ko. Ca suba sa ñu um koor, sëñ am di xëdi Fall wut ab camion, lu dul saakub ceeb, doo ab gàtt, du ginaar, bërigo 200 litres diw la ca boole ca ab camion 15 tonnes bu mboq boole ci addiyam, teg ci loxo sëñ Abdou Sakkoor. Daal di xam ne ni ndigal rek mooy ndigal. Ñetti at yi sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Amdi Khady Fall togguli ndogu, togguli ndogu. Ñetti at sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Amdi Khady Fall togguli ndogu. Lu mu am sëñ Abdou Sakkoor la koy jox. Sëñ Abdou Sakkoor gërëm na sëñ Amdi Khady Fall ba ne ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne mu waay li may wax teema koo bàyyi waay, li may wax teema koo bàyyi. Ah, kon lakk na ngërëmul wujuram woowee ci doon Cheikh Fall. Ba mu fi mujjee doon maam si Ibrahima Fall ci njabootu maam si Ibrahima Fall ba dem la sëñ Abdou Lahat jëlaat ndigal la delloo si ko ci sëñ Amdi Khady Fall ne ko léegi nag am nga ndigalul sa baay la ma daan def ca kaw sa rek kees, am nga ndigalul di ko def, dee togg ajjuma ba ajjuma di ma indil. Mooy ndigal li sëñ Amdi Khady Fall sëñ Asan bàyyee ca kees 24 ndab ci sama kanam. Nett li gune nag maa fekke jël na daan ubba maa ko fekke moom. 24 ndab la mujj a togg kees. Sëñ Amdi jël xilaafa googee ci ndigal sëñ Abdou Lahat di togg ajjuma ajjuma, tàmbalee ko togg 12 ndab. Ba léegi mu yokk ko def ko ay téeméer. Loolu ab lim la, li ma ci jubloo woon ci wax bare gi, positif bi la ci jubloo wax. Sëñ Amdi Khady Fall day wax ni ku jaar ci yoon woo xam ni dañu ne yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, ku ci jaar war ngaa xam noo ci jaaree. Sëñ Amdi nag bi mu jëlee xilaafa gi ci sëriñ Assane Fall di toggi ndog ginnaaw si Abdou Sakkoor, yokke na yoon wi nii, yokke na liggéeyam ndogu yi nii, benn yokku na limu ndab yi. Lu sa baay bàyyee ci 24 nga di ko yóbbu ba mu doon lim ay téeméer, yokk nga ko benn, yokk na day daya booli. Assane Badiane ngi nii, Baye Kunta Badiane ku jur Maam Mbaye Ndiaye ngii, Baye Mor Ndiaye yéen naa ko jur. Aliou Tune ngii moo daan sikkar ndogo ya, mi ngi nii toog ci sama sikkar ndogo ya. Ñaari ndabi sëñ Asan boo ko sutee ci bul si en bii du ko fees. Kon yokku ne li mu bool yi, yokku ne daya bool yi. Kon moom jaana wàcc na. Ni mu demee nag mooy boo kañee sëñ Amdi Khady Fall, kañ nga sëñ Asan. Sëñ Matar Mbodj, yàlla na ko yàlla fayal, mu sëñ Modou Mbodj, sëñ Matar Fall da koo woo, mu ñëw, mu ne ko Matar Muxtaar, mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa xam nga ni noo sut sunu baay ya, bopp sëñ Matar Mbodj toj. Mu jóge fa dem Siburu, daanu Siburu. Ñu ñëw ni sëñ Matar Fall, sëñ Matar Mbodj day bi mu fi jógee léegi daa wopp, xaw ma lu mu fi jëlee, mu ne nañ ma ko wool. Ba sëñ Matar ñëwee, mu ne ko Matar, mu ne ko Fall, mu ne ko xanaa li ma leen noo sut sunu baay ya moo la jaaxal? Mu ne ko loolu ma jaaxal de Fall, maasul Seera Fall nu ma koy déggee. Mu ne ko Matar, mu ne ko Fall, mu ne ko boo nekk bu demee ci garab nga yéeg ba ca njobbaxtalu garab la, car ba ci mujj nga taxaw ca car ba, tàllal sa loxo ca ko, yaa garab gi sut, yaa garab gi sut. Mu ne ko ba demee noonu yaa sut garab ga. Sëñ Moustapha Fall ni ko noonu la demee, waaye nag bul fàtte ne garab gee la yenu, bul fàtte ne garab gee la yenu. Maanaam jëmi sëñ Assane Fall fa mu ko bàyyee woon, sëñ Amdi Khady ba mu ko nee cas dem na ba ca njobbaxtalu mu yëg tàll ay loxoom. Kon garab ga la yenu yaagu sut, waaye garab gee la yenu. Sëriñ bi nag day wax ni ndogu yii da koy def ngir sant yàlla, da koy def ngir yeggale yéene waajuram, mu yéene ci Assane Fall joojee. Dal na ni sant yàlla gi ma ci jublu mooy sëñ Tuubaa bi mu jógee ci tukki bi ci géej gi, bi mu ñëwee màggal gi sant yàlla day nañ ko sant la yàlla, ndax sant gi ma bëgg a sant yàlla sama jëmmi bopp xeeb naa ko ci. Sëñ am ni mi daal ne waaw, ana sëñ Tuubaa lu mu mënul loolu ci man, danoo bëgg a dimbali, danoo bëgg a dimbali. Kon sëñ Amdi Khady Fall yëkkati gi mu yëkkati mbirum ndogu yii ba ñëpp xam ko, doonatu lu mooy nëbb, te wax loo ne ma fi ay yoon ne ma su ma mënee na nëbb ndogu yi dama koy dugal ci ab ruq togg ko fa ba mu yegg ma yët ko borom te kenn du ko gis. Loolu mënatu ko, jamono fi indi lii. Soo demee ci gétt gee te filmé ngeen gétt ga, gis ngeen la fa ne, gis ngeen ndab yi ni mu toll, gis ngeen limi bool yi ni mu toll. Jubluwuñ ci lim bi, rajo bi ab soñña la. Kon kooku doonatul lu ñu mën a nëbb. Gis ngeen mbooloo mi koy togg, mënatu koo nëbb. Waaye nag pos pos ba ca maam si Ibrahima Fall amoon ba mu koy togg, da ko toggal borom Touba, Serif Assane Fall wujuram am ko di toggal sëñ Fallu ba mu yëg si ci moom. Pos pos boobu la sëñ Amdi Khady Fall yor, ñi mu àndale loolu lañ ci yor. Leen ci sàkku daal muy ngërëmul yàlla. Sëriñ bi nag moom looloo di aw doxinam. Ren nag dana ca dool ak sant yàlla. Sëñ Amdi Khady Fall wax ne ni nañu ko ñaanalal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu murit, yàgg fi te wér ak tal ak man, ba li mu bëggee liggéey sëñ Basiiru ba ko liggéeyal sëñ Touba mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te nu ànd koog moom. Nee na nañ ko ñaanalal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall, yàgg fi te wér, ba li mu bëgg a liggéey sëñ Moustapha Fall bëgg ko liggéeyal maam si Ibrahima Fall mu man ko te def ko te ñu nangul ko te ñu ànd koog moom. Waaye noonu it nee na it nañu koy ñaanal moom si Amdi Khady Fall. Kon buñ dee ci liggéey nañu ko ci jiite pos pos 1975, 76, 1976, bâtiment bii ba mu demee ba ñu kuule dal ba bisub gàmmu, man ouvrier la, menuisier la. Bâtiment bi ñaari ministère fi nekkan, mel na man képp ak Talla Fall. Talla Fall kofre xaaj bi, Moustapha Seck Baye Fall kofre xaaj bi, bâtiment bu mag bi. Te ñaari ñi géej ko kenn raxuma ca. Miirub kër gi am nañu raxuma ci. Ba ñu kuulee keroog, laaj leen ko jaab Jóob mi ko jiite woon. Ba ñu kuulee dañoo gàmm ba asamaan set. Sëriñ Assane Fall ni yiwul kenn ñett ci suba gàmmu ga la ñu tàmbali kuulas bi. Kuulas baa ngi yegg ca jamonoy gee. Sëñ Assane Fall ñaan ba noppi daal di ni dee leen ma ñaanal, ndax ñaanu taalibe baax na ci ab sëriñ. Ci sama nopp bii la ko sërif dugal. Kon sëñ Amdi Khady Fall nanu koy ñaanal, ndax ñaanu taalibe baax na ci ab sëriñ. Postéefam nag ci ndigal day wax ni saa su ne Li ma mus ci ndigal dama bëgg ngeen mus ko. Fii ne sëñ Muntaxa Mbàkke jox na ko ndigal université bi sëñ Abdou Lahad bee ca Touba noo nga koy miire di ko clôturer. Université ba ba nu ko nattee 2 kilomètre la ak 200 mètre ak 40 mètre, 2240 mètres. Noo nga ca ba nu ko tàmbalee léegi ci 2 weer la toll. Raase nañu nag lu matub kilomètre lan ca liggéey mat na fi ne 1 kilomètre. Kon mel na def na 1 kilomètre 240 ci 2 mois yi. Waaye liggéey ba nag dañ ko accéléré ndax dafa mel ni lu jox sëñ bi aal. 8 heures la ñuy xëy, 8 heures la ñuy wàcc, mbaa 9 heures ci guddi. Waaw, teel a xëy, guddee wàcc. Nanu ko def itam miiru sëñ Abdou Lahad bee nga gis ca Touba Mbakke dee 4 mètres 4 mètres la. Sëñ bi nag dani nanu liggéey la Sëriñ Assane Fall miiram bee ñëpp di soow, nanu liggéey sëñ Touba miir bu ko gën a dëgër, ndax kuy defal ki gën da nga koy defal li gën. Noonu sunu miir bee dee par 2 mètres 2 mètres la, 2 mètres bu ne def nañu dee boo xamante ni ñaari saako ciment nga ca yëkkati ci poto, poto ba ñetti saako ciment dem ca, mu juróomi saako ciment ñu def bopp ba teet ba ñett ñaari saako ciment dem ca, muy juróom-ñaari saako, ñett ak ñaar muy juróom, teet bopp ba ca kaw ñaari saako ciment mu juróom-ñaari saako. Poto boo gis rek juróom-ñaari saako ci dem ca dee ba ca bopp ba. Ñu def chaînage six barres de fer, fer de douche, trois barres ci kanam, trois barres ci ginnaaw. Poto yi génn trois barres ci kanam, trois barres ci ginnaaw. Noonu béton armé la ko la sëñ bi wax, ndax nee na kuy defal li gën defal ko gën. Béton bi gën nañu jënd, fer bi sëñ bi dani nañu jël fer importé, fer importé lañu ko defaree. Suuf seetam sëñ bi dani nañu tibbee suufu ngaari njaarim, suuf suñu fa siim njaarim lañ ko tibbee. Ba ñu gasee ba noppi fondation pax ya sax suufu njaarim lañ ko suulee, mooy camion yu seer. Sëñ bi dani daal kii defal ki gën defal ko li gën de sëñ Tuubaa gën. Loolee nag ba mu demee ba ndogu yi ñëw ñu xalaatan ni waa miir bi ak ndogu yi nañu koy boole, sëñ bi nee na lépp dox, lépp mën na ànd dox.
Ah, kon miir bi arrêté.
Mu ngay dox ca la ñu wàcc démb, tey rek la ci nit xew ci àjjuma ji. Suñu jógee suñu toggee tey àjjuma yóbbu ko bu subaa samedi, ku mën a xëy xëy, ku mënta xëy dallu, waaye dimanche ñëpp ay xëyaat. Dimanche, altine, talaata ba àllarba ci guddi ñu wàcc bàyyi fi ouvrier ak équipe bu leen jàppale, mbooloo mi ñëw ci liggéey alxames bii. Miir baa ngay dox na mu doon miir bi moom yëgul ndogu yi. Ah, xaalis bi fi mu jógee Cheikh Fall rek. Saa maam si Ibrahima Fall, sëñ Touba musu koo sant lu mu mënul, musta am lu mu tëre. Te sëñ Amdi Khady Fall nee na lu waay bëgg nee na fu la ndigal yóbbu ndigal la fay jiitu. Loolu la ñu wax de, waxul dina la fa fekk, dañuy ndigal fu mu la yóbbu ndigal la fay jiitu. Ndigal sëñ Touba, sëñ Touba moo wax ci waxi boppam ni su ma joxee ndigal damay jël payum ndigal la booleeg ndigal la mu dem. Soo jëfee ndigal li jël pay gi, su waxtu jote joxe ndigal li bu jotee te kooku jëfewul ndigal la, pay gi dellu si ci man. Su pay gi dellu si laay xam ne jëfewuñu ndigal li. Waaye ndigal fu mu dem, sëñ Tuubaa wax loolu, sëñ Amdi Khady loolu la wax, fu la ndigal yóbbu ndigal la fa jiitu. Foofu loolu positif sëriñ bi yàlla dogal na nag ña ànd ak moom fekk nañ ko ci positif boobu yi, muy ay rakkam, muy ay doomam, muy ay taalibeem, waaye it muy ay soppeem, muy ay wëlëreem. Sëñ Amdi Khady Fall liggéey bi muy liggéeyal yàlla te mu wóor na yàlla nangol na ko ko, mboolem ku bëgg lu baax nangol nga ko ko. Mi nga sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm soppe yi, di gërëm wëlëre yi, di gërëm taalibe yi, di gërëm doom yi, di gërëm rakk yi ci jàppale gi ñu ko jàppale ci ndigal lii di jóge kër Sëñ Tuubaa di ñëw ci moom mu di ko yéwénal. Ñu ne nag ca kanam rek la sëñ Assane Fall waxan fii la ko jëkk a wax, ci laa ko jëkk a déggee fii. Góor gu jógee Kaolack at mi nii tabax bâtiment bi ni ko koo mënta dem bàyyi ko, soo jógee da nga koy accuro dem. Loolu daa dégg sëñ Amdi Khady Fall da ko wax ay yoon yoon. Sëñ Assane Fall nag ba mu doonee xalifa bataaxel ba ko sëñ Assane Fall ba ko sëñ Abdou Lahad jox Moodu Aminta Fall ko jëkk a jàng fii ci frontière bi. Ba bataaxel ba ñëwee, mu téye bataaxel ba, ndax sëñ Assane daa togg ay ndogu kees 1974, nawetu Tawfeex Fall, def fa lu man ñaari weer, ñetteel bi weer wa tabaski wi dugg, weeru tabaski wi sëñ Ablaye Fall Ndar wàcc ab liggéey, mu ñëw ko sëñ Ablaye gii. Tabaski 1975 fii la ko tabaskee. Ma jóge kees ñëw, nu toog ca saal néegu pouvoir sëñ Ablaye Fall Ndar bee, néegu pouvoir ba, sëñ Assane a ngi toog, maa ngi toog nag, Baay Cheikh Ndaw sa maam a ngi toog, bàjjen soxna fa ëtt Njaay njaree ngi toog, bàjjen Ummi Faal mii mi ngi toog, bàjjen ëttu Faal mbaar mi ngi toog, mu maam Seera Faal, doomi Seera Faal laay wax ni ñoom ñëpp Seera Faal leen jur, bàjjen Wali Faal a ngi toog, dégg nga, Baay Modou Lo mat mi ngi toog, Baay Modou Fall Ngongo mi ngi toog, maa ngi toog. Sëñ Assane Fall ne Cheikh Ndaw, mu ne Fall, mu ne kon jonti li ndigal li ak mbooloo mu bari nag du doon dong, jonti li ndigal li. Baay Cheikh Ndaw ni sëriñ Assane Fall ne na sëriñ Abdou Lahad mooy sëriñ Touba, moom mooy Cheikh Ibra. Sëñ Abdou Lahad nag jox na ko ndigal, da koo wax ne ko kër goo mos a am na nga ko def ay tool, def nga defa dem ak a ñëw, na nga ma indil 5 million. Sëñ Assane 5 million di jëkk ko sëñ Abdou Lahad, na nga ma indil 5 million te liggéey njaareem kër gu baax te dëkk fa, te dëkk fa. Daldi ko ni sëñ Abdou Lahad ne na kër sëñ Touba dafa am mbañ, kër Cheikh Fall am mbañ. Ana lan mooy mbañum kër sëñ Touba? Ku toog fii di wuy ci turu sëñ Touba, war a digle, war a tere, te digle woo tere woo, koo def lekk nga mbañum kër sëñ Touba. Ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall? Ndigal jógee kër sëñ Touba dugg kër Cheikh Fall ba génn te jëfewuñu ndigal la, ku ko def lekk nga mbañum kër Cheikh Fall. Sëñ Assane dafa sànni baaraam ne loolu du fi amee. Moo def sëñ Amdi Khady Fall kàddu baayam googu la fonk. Su ndigal jógee kër sëñ Touba, nu ndigal li mën a toll dina ko yenu, te it bu ko yenu du wonk, te day wax ni nañu ci sawar, suñu ko jéemee man ko, te lu mus a jéem man na ko, yéen a gën a, yéen a ko gën a man, te ànd ko wér ak ko fan ak ko tal ak ko man naa di ko moom sëñ Maamun riddan wa rahmatan minallahi badi xeyri mina dunya wa fiha jami ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati ujul kasri. Sëñ Amdi Khady Fall yéen a fi yàgg te wér, amin.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Baye Moustapha Seck Baye Fall leeral nañu ko ci cosaanul ndog yi, waaye leeral ñu tam li nga xamante ni bi noonu la ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall daan toggee, waaye tamit leeral ñu li nga xam ni moom la ko Cheikh Chérif Assane daan defee ci jamono yi nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo fi nekk di Serigne Touba, waaye tamit leeral ñu itam li nga xam ni noonu la ko Serigne Amdi Khady Fall jëlee ci waajuram tey ji di ko wéyal, ak fi nga xam ni fa la ko Serif Assane bàyyi woon, ak fii ko Sëñ Amdi Khady Fall yóbbu tey. Nga xam ne lim bi ko Sëñ Amdi Khady yóbbu moom ñi ñu ko wax, ndax amuñu ndigal ci mën a wax lim sàngam, loolu moo sabab. Waaye ku xool li fi nekk xam na Sëñ Assane, Sëñ Amdi yokk na liggéey bi, te moom li mu gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Ñoo ngi ñaan bu baax mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaan bu baax Baye Moustapha Seck ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne bii yëkkati na ko fi muy leeral, di ko ñaanal baax sama borom defal la wér ak kattan ba yéene ji nga am ak pas-pas bi ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nga dund yàgg fi lool ci gannaaw Sëñ Amdi Khady Fall, ñu bokk fi yàgg ñun ñëpp.
Liggéey bi kat Jëf la.
jëf la. Jëf la maam Cheikh.
Jëf la maam Cheikh waxaale.
Jëf ji.
Jëf ji.
Noo ngi koy gis.
Nu ngi koy gis.
Di ko wane.
Di ko wane.
Kon nan taxaw tem.
Kon nan taxaw tem.
Ba sëriñ bi.
Ba sëriñ bi.
Daan.
Yëf yi daa mu daan.
Bu sa kilifa.
Bu sa kilifa.
Duggee ci làmb rek.
Duggee ci làmb rek.
Da ngay fexe.
Da ngay fexe.
Mu daan.
Mu daan nag.
Bu daanee.
Bu daanee.
Nga am ndam.
Nga am ndam.
Nga am ko.
Mu am ko.
Kon nag.
Kon nag.
Nan góorgóorlu.
Nan góorgóorlu.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Lii muy woote.
Li muy woote.
Ci ajuma ji.
Ci ajjuma ji.
Nun ñëpp.
Nun ñëpp.
Nun daje fi.
Nan fi daje.
Te yokku.
Ku yoo ko.
Te xool ko.
Te xool ko.
Te roy ko.
Te roy ko.
Royee tax a dàq.
Royee tax a dàq.
Kon nag.
Kon nag.
Nan ko roy.
Nan ko roy.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ci jëf ji.
Ci jëf ji.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ajuma ji ñëw.
Ajjuma ju ñëw.
Mu yokku.
Mu yokku.
Yokku liggéey bi.
Yokku liggéey bi.
Kon nag.
Kon nag.
Nan yokku.
Nan yokku.
Ku yokku yokku.
Ku yokku yokku.
Nan tibb.
Nan tibb.
Te bañ a coppati.
Te bañ a coppati.
Kon kat.
Nun kat.
Baay Faal.
Baay Faal.
Day tibb.
Day tibb.
Bu tibbee rek.
Bu tibbee rek.
Yàlla tibb.
Yàlla tibb.
Booy lebal Yàlla.
Day lebal Yàlla.
Yaa ngi koy lebal sa kattan.
Yaa ngi ko lebal ci sa kattan.
Bu lay fay.
Bu lay fay.
Ci kattan la fay.
Ci kattanam la lay faye.
Sëriñ Asan.
Sëriñ Asan.
Mu baax ma.
Mu baax ma.
Daawuñu ko sas lenn.
Daan wax daa ni.
Daawuñu ko sas lenn.
Daaw ñu ko sas lenn.
Mu tardé.
Mu tardé.
Mu manqué.
Mu manqué.
Kon nan man.
Kon nag nan man.
Nooy man.
Nooy man.
Nan man.
Nan man.
Nan yokku.
Nan yokku.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Te taxaw tem.
Te taxaw tem.
Boobu liggéey bi àgg.
Ba liggéey bi àgg.
Dara yàggul.
Dara yàggul.
Lee mu jeex.
Lee mu jeex.
Kon nag.
Kon nag.
Bu ñu seeti nit ñi.
Bu ñu seeti nit ñi.
Ñiy woor.
Ñiy woor.
Nun nag.
Bu nu xoolee ci ñiy woor.
Ñu taxaw tem.
Nan taxaw tem.
Ci jëf.
Ci jëf.
Jëf lu maam Cheikh la.
Jëfal la maam Cheikh Ibrahima moom.
Moom la waxaale.
Moom la waxaale.
Moom la ko Sëriñ Tuubaa digaloon.
Moom la ko Sëriñ Tuubaa digaloon.
Kon nag.
Kon nag.
Nun jëf jëf ji.
Nan jëf jëf ji.
Mu àgg ak jàmm.
Mu àgg ak jàmm.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf nag.
Ba bis bee rek.
Ba bis bee rek.
Nu daje fi.
Nu daje fi.
Ndax sëñ bi nee na.
Ndax sëñ bi nee na.
Bu liggéey bi taxaw.
Bu liggéey bi taxaw.
Bu ndogoy taxaw.
Na ndogo yi taxaw.
Na yëpp àgg.
Ba lépp àgg.
Jigéen ña na.
Jigéen ñe na.
Waaye nag ak jàmm.
Waaye na àgg ak jàmm.
Ànd ak jàmm.
Sëñ bi dafa wax léegi ni.
Waaw.
Suñu dee dem Touba, nañu yëkkati baatub laa ilaha illallah bu sell.
Waaw. Waaw.
Léegi la ko wax mu ni baatub laa ilaha illallah bu sell nag mooy laa ilaha illallah ju raxul dara.
Waaw. Waaw.
Wax ni fii léegi ni am na ko mos a yëkkati turu Yàlla ci kanamu maam ci Ibrahima Fall.
Waaw.
Maam ci Ibrahima Fall ni ko tuub doom.
Waaw.
Woowu turu Yàlla day demul jàkk, demul ay sëg. Turu Yàlla wu dem jàkk di mu sëg day sell te mooy turu Yàlla wu raxul dara.
Waaw.
Saa maam ci Ibrahima Fall ni na laa ilaha illallah mooy turu Yàlla. Loo ca boole bokku ca, koo ca boole bokku ca. Kon nag na turu Yàlla wi dem. Ñu ne tam bu ñu jógee Touba, yëngu bi nañ ko néewal, wata yi nañu bàyyi corne yi, bu kenn bàkku, bu kenn taasu, bu ko kenn tagg moom, bu ko kenn kañ, nañu tudd Yàlla rek. Loolu sëñ bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam naa niñ leen ko waxee woon rek, yegsi nañ fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci jumaay Touba, fii ci résidence Cheikhul Khadim, fi nga xamante ne bii fi la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, nekk. Xam ngeen ne bi ñu déparé Njaareem ci kër Serigne Amdi Khady Fall ci Mirina, ànd ak mbooloo mi, ànd ak oto yi, ñu yàpp ndog yi fii ci Touba lañ jëm si ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waxoon nañ leen na leen fii la Serigne Mountakha di woore fii ci Touba. Waaye tamit xam ngeen ne itam liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Serigne Amdi Khady Fall mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ko liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, te muy ndog yi nga xam ni mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp nii lañ koy defee bés bu Yàlla sàkk. Moom mu am ndigal di ko def ajuma ju jot, di ko togge Njaareem, waaye di ko indi Touba itam, di ko jébbal ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane, mboolem seex yi, mboolem taalibe yëpp ànd nañu kilifa yi, ànd ak taalibe yëpp ak wëllëre yi, ñëw jébbal si liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy ndog yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Xam ngeen ne fii waxtu wi ñu toll nii rek daanaka mën naa leen ne léegi juróom-ñeenti waxtu jot ci guddi, oto yaa ngi nii gaare di yàpp ndog yi, camion yi di ko wàcc ci oto yi ndaw yi ñi ngir ñu ko yóbbul ci njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ndax bu leen fàtte ne itam ndog yi su dikkee fii ci jumaa ji, lu ci ëpp dañ koy séddalewaat njabootu Serigne Touba gi, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Modou Moussa ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñëpp rek ba ci njabootu Serigne Touba gu jigéen gi, fenn fu ci nekk ndab dana fa dem saa su ne itam ngir rek Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir yaatal liggéeyub Serigne Touba Cheikhul Khadim ni nga xamante ne bii noonu la ko ay kilifaam yi fi jaar yëpp doon defee. Waaye Serigne Amdi Khady Fall itam xam ngeen ne bi nga xamante ne bii ndog yi ñu ngi waaj a départ, moo gënal boppam wër oto yi, waaye ñaanal mbooloo mi itam gannaaw bi nga xamante ne bii muur na bool yëpp nga xam ne moo koy def ci loxol tedd bu tedd bi, loxom bu tedd bi, ànd ak mbooleem njabootu Cheikh Chérif Assane gi yëpp itam. Kon daal mbokk yi, lii mooy liñ leen doon toppal depuis alxames lañ ko tàmbali woon, ànd ak sunu caméraman Serigne Fallou Ndoye ak mboolem groupe Cheikh Fall.com ak Lamp Fall TV, yendu Njaareem ci kër Serigne Amdi Khady Fall. Waaye tamit fanaane liggéey bi comme niñ koy defee saa su nekk ci lu jëm ci nag yi ak ganaar yi nga xam dañ koy fanaane liggéey, waaye xëyaat tam yendoog ñoom ci lu jëm ci taal yi ba tey jii ci waxtu juróom-ñeenti waxtu wala waxtu ñeenti waxtu ci bëccëg, muy mën nañu wax ne 4 heures ci bëccëg, ñu àndandoo ñun ñëpp nag ci takkusaan gi noonu indi ko fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, muy résidence kër Serigne Touba Cheikhul Khadim bi nga xam ne fi la sëti Serigne Touba yëpp di daje ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di fi amal njàng mu am solo mi nga xamante ne bi Hizbut Tarqiyyah ñoo ko fi taxawu. Waxtu wi ñuy wax ak yéen nag, Baye Fall yëpp ngi buntu kër Serigne Touba gi ngir jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha ndog yi nga xam ni moo bàyyi ko ci kër Cheikh Chérif Assane Fall, di benn buntu kër ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Xam ngeen ne Cheikh Chérif Assane, buñ leen bëggee leeral ci tënk rek, moom mooy doomi Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne maam Astou Sylla mooy waajuram, bokk Cheikh Modou Moustapha Fall wenn waajur, waaye tamit sama borom dogal mu wutu maam Cheikh Ibrahima Fall juróomi at, ndax 1975 ba 1980 la fi toog xalifa. Waaye tamit doon fi jàmbaar, doon jàmbaar joo xamante ne bii xam ngeen ne liggéey bu tedd bi mu fi liggéey kenn dootu ko fàtte, ndax fii ñuy wax ak yéen rek firnde li mooy université Touba bii nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi naaloon, muy 2 kilomètre ak lu topp, ba fii ñuy wax ak yéen liggéey baa ngay dox. Suba incha Allah mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane gépp fa lañ fas yéenee xëy. Li leen di génnewaat Touba gi daal mooy alxames ngir ñu dem waajale ndog yi ajjuma yi. Ba tey itam gis ngeen ne mi ngi ànd ak limu bool yi nga xamante ne bii fekkoon na waajuram doon ko def. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko tàmbalee ci 12 ndab. Cheikh Chérif Assane itam moom itam yokk ko, waaye bi Sëñ Amdi Khady Fall ñëwee moom itam ful ko bu baax a baax. Dañoo amul ndigalal wax lim bi, waaye kon suñ ko waxee mbokki taalibe bi danañ xam ne Sëñ Amdi Khady moom li may wax saa su ne lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi, te lim ñuy wax saa su ne mooy li ma mos ci ndigal la bëgg ngeen mos ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp mu liggéey ko. Barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen di sant baax te di leen gërëm. Seen mbokkum taalibe Mamour Ndaw Baye Fall ànd ak Serigne Fallou Ndoye sunu caméraman fii ci jumaay Cheikhul Khadim ci kër Serigne Touba gi, di santaat bu baax a baax, ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.